Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen ko waxee toujours, fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, like vidéo yi. Loolu dina si am solo te dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Bala ñoo ñëw si jàngat bu am solo bi nga xam ne nag ñu bari seetlu wuñu ko si discours premier ministre Ousmane Sonko bi fi jaaroon, dinañ si ñëw ak ay révélation waaye analyse yu pertinente, ànd si ak Médoune Patriote. Département Podor, musiba ma ngay wëy bi yoon nag, ñetti doomi aadama ñu ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool, ginnaaw ay yàqu-yàqu, ginnaaw ñeenti bâtiment yu daanu yu ñu defaree ban ak 13 yoo xam ne daal blessé nañ ci ndax taw yu metti metti yemook nag fleuve Sénégal bi sonal leen lool. Ba tax nag président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii nag daal na fay dem si àjjuma ji. Mu nekk nag lu ama am solo, du ñàkk di leen si ñëwaat gën koo yaatal.
Président Sonko, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm, moo daan yàgg a ñaane. Ala kulli xaal, xitaab bi nga xam ne def na ko démb, macha Allahu, am na solo lool. Am solo gi mooy wax na démb ni mu yàgg a defe, mooy di teqale, di teqale réew mi tegu seen loxo, du leen xabtal wala mu xiir leen ba ñu jéem bëgg a jël alalu réew mi di ko campagne. Te campagne ku ne xam na ne munta ñàkk. Waxoon naa fi ne la ñuy campagne, oto yi ñuy bëgg a jël déplacement, ndox du ko dawal. Même bu doon ndox a koy yóbbu sax, ndox ma da nga koy jënd. Kon defe naa d'accord nañ ci ne du ndox. D'accord nañ ci ne ñi leen di dawalal ñoom du ñuy lekk xàq. Noonu mu ko waxee, dafay fay. Ndeysaan, day fay. Cheikh Abdou Mbacké ma sama wax lu mel noonu yàgg na, ndeysaan, ak ay njaal yu bari yu amoon à Touba. Mu ne ma Sonko fan yii yëpp mi ngi may woo, defe naa ma sànq fi net li, waaye mu ne ma xam naa, mu ne ma dama jékki-jékki rek ba yàgg ma xam la ko tee ñëw, ndax xam naa ne buy génn garde corps yi daf leen di yokk oto yi muy lu yëg nangam, lu bon bon 600 000 francs CFA dana ko fay pour ñëw fi. Ndeysaan, keroog ci la ma wax, ndeysaan, ay pexe yu mu def ak nangam ak ki nangam, jàppale ko. Mooy ku jàmbaar la, macha Allah, suñu Cheikh Abdou Mbacké, na Yàlla bàyyi ko fi. Ala kulli xaal, bi mu jotee réew mi wala bi ñu jotee réew mi, ñu ne alalu réew mi moom bul laal bul jege, bul laal bul jege. Seeni campagne nañ daan campagne ba ñu nekkee Jomaay nekk trésor, nekk nu mu tudd impôt et domaine, Fadilou Keita nekk di liggéey, nga xam ne nii lañ ma ko waxee woon. Bu ñu ma saan dajale xaalis, da ngay dégg bu ñu wootee ca ñoom, nga dégg ñu ne ah, léeg-léeg nga dégg ñu ne Sonko joxe na nangam ay million wala nangam, diw joxe na nangam, Fadilou Keita joxe na nangam, nga koy dégg carrément, da nga ko daan dégg. Parti bi noonu lay demee, kenn ku ci nekk ci liggéeykat yi, Diomaye joxe na nangam, noonu la daan demee. Su ko defee noonu la daan demee ba ci diaspora bi, ñu ne kii joxe na, kenn Sénégal, ndeysaan, ba ci xale bi léeg rek. Am na ci benn kii boo xam ne fàttali ko, am na ci bis boo xam ne foo ñu doon dajale, benn xale boo xam ne ndeysaan daf ne li ko baayam di jox sax la dajale dugal ko ci procès bi. Maa ngi koy fàttaliku loolu. Danaa xaw ma 100 francs, xaw ma 200, ka am 500 jóge, ka am 1000 francs, ni mu ko waxee, ka am 1000 francs joxe ko. Loolu nag liñ ci jublu mooy alalu réew mi bul ko laal, bul ko jege, ndax santuñu kenn ni ko Macky daan defe, ndax mënuñu xeex Macky ci kuñ daan fal jox nañ la alal. Siré Dia, buñ la waxee dañ naan la poste carrément, li ko diigal politique la. Dem ba otoy poste laa wax, war a poste ji ay leetar, ñuy poste ay nit. Siré Dia, Siré Dia, yéen a ko fàttaliku. Cheikh Kanté ca port, Cheikh Kanté, la ilaha illallah, yooyu dañ daan font rek, ay milliards lañ daan génne, ndax Macky Sall moo ne leen woon ku bëgg falu yàq gañel, gañel, gañel. Loolu nag ñii fi nekk xalaatuñ ko, duñ ko def. La ñuy liggéey ca la ñuy coppati, ndéem dañ daan liggéey la ñuy jël di ca joxe. Tey jii Yàlla dogal nañu falu dara, donte ba ñuy liggéey dañ koy joxe, te it ñu ngi liggéey la ñu am ca nañ ko mane, daañ génne participer parti bi. Man mii ma def ko, keneen def ko, keneen def ko. Loolu mooy waral seen déplacement, loolu mooy waral ñu campagne ba am liñ bëgg. Suñ ko xasee ba am, incha Allahu, dootuñu amati problème ci war a jàllale ay loi ñu leen di bloqué. Dégg naa nag ruubeekat yeeg saay saay si ñu ngi jéem a vaar ci wax ji mu waxoon ne bu leen Jox Macky Sall majorité. Ma ne leen waa loolu xanaa da ngeen a dof ba dof bu doppoora rek moo koy waar, dox bu doppoora. Waaye bu leen jox Macky Sall kay majorité. Waaye defe naa ba mu koy wax daf leen a wax li Macky def bi mu yore benn pouvoir, benn pouvoir. Defe naa yi kenn fàttewu ko. Benn pouvoir la Macky yoroon, ñu séparé pouvoir yi. Bii moom Macky ko yor muy président bi, bee mbirum justice la, bee mooy assemblée bi di beneen pouvoir. Ñetti pouvoir yi Macky dem téye ba ñaar yee. Defe naa xam nga ni ñaar yee moom téye woon na ko, ndax nee woon naa leen Sonko bi muy xeex ak moom xeexu ko benn yoon ci mbooloo wala ci politique, déedéet, ci justice la ko xeex. Waaw, bu ko xeexee ci justice nag, yëkkati ay dossier bis bu ne mu mel ne Sonko rek lañ war a topp ci dossier. Defe naa lu kenn fàttewu ko. Defe naa lu di dof dof wax dëgg Yàlla li fàttewu ko, kenn fàttewu ko. Yaakaar justice am na wala amul? Am na wala amul? Waaw, comme léegi justice bi teg na ci loxoom ba waxal leen boppam moom Macky, ñeen ñëpp ngeen dégg ko, mu ne dafa am dossier yoo xam ne man Macky maa teg sama loxo. Dem ba wax ñu procédure bi, ñu ne ko loolu noo ko defee, mu wax ñu procédure na mu koy defee, ne ñu xam ngeen nu muy demee, ñu ne ko lii Sall xamuñu ko, mu ne xam ngeen nu muy demee, mu ne leen boo xamee ne kenn dafa def dara dañuy wax ak procureur de la République, kooku wax ak ministère de la justice, kooku wax ak man, ma xool bu fekkee ne ku ma war a jàllale la ma jàllale, bu fekkee ku ma war a jàllale ma téye. Am na wala amul? Wallaay ma kii ñu ko leeralal. Sonko ne waaw, comme moom Sonko ne waaw, comme moom léegi président bi nga xam ne moom lañ ko jox moom muy doole jëm yoral boppam, jël na ko dem ba jël justice bi téyel boppam. Waay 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 waay, assemblée bi nag bon lu bon bon bon, nañu fexe ba moom bañ ko téye, ndax bu ko gën a téye ay am. Lii moo waral Sonko ne woon bu leen ko jox assemblée bi. Léegi dana am kon ak baadoolo yu ne mëdul li ngay wax ba ko Sonko waxee am ñu ko def, maanaam élection yi ba mu jàllee dañ ne cohabitation lañ bëggoon amut. Nga ne la waa bi cohabitation amul lan moo mujj am? Dañ ne Pape Diop xaw moo mujj fekk bañ ne Macky Sall moo gañe. Waaw, ba mu téye assemblée bi ci loxoom lan moo fa xew? Caaw ne lan moo fa xew? Defe naa lu nit dof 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 defe naa ne xam na ne assemblée bii ba ma Sonko doon wax ne bu leen leen ko jox, ba ngeen leen ko joxee la ca xew ñëpp a ko xam. Fa lañ dàqe, fa lañ waxe ne ay conseil constitutionnel dañ doon jéem a ger Amadou Ba, daf leen a ger ba ne ci la ñuy dàq ay élection. Dàq élection yi ci gàttal kan moo ko def? Dama leen di laaj ndax Macky moo bind ci loxoom bi xatt yi moo bind ci loxol boppam dàq élection yi? Dama leen di laaj yow kon bi li ngay kongoora, li ngay kon ba kongoora, dama laa laaj fu waaye mën a koŋe, fu saay-saay mën a saay-saay wala wax. Dama ne dama laa laaj bi Macky nii dàq élection yi ndax dafa bind décret dàq? Loolu laa laaj. Déedéet, assemblée nationale ba mu doon wax ne bu leen leen ko jox, ñooñee ñoo ahadi.